Asalaamaaleykum wa rahmatillah. May ñëwaat di nuyoowaat, di bége rek, di tàmm di toog fii yenn heure yi di jàngat ci réew mi ni muy doxe, waaye di wax suñu xalaat tamit ci réew mi ni muy doxe, te am nañ ci sañ-sañ ndax ci réew mi lañu dëkk, Sénégal lañu bokk, te pour réew mi baax jot na ku ne wax sa xalaat. Moo tax des fois ñu toog fii rek, du suñu xam-xam lañ koy waxee nag, waaye dañuy waxee ak suñu xel rek ak li nga xam ne moom la ñu analyser. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di béggee, di ziar, di ñëw ci benn ponk boo xam ne jàpp naa ne nit ñi wax nañ ci liñ ci war a wax yépp, waaye ñu ñëw di ci wax suñu xalaat, muy Bassirou Gueye, ancien procureur bi nga xam ne moo fi nekkoon. Ñu gis bërki démb mu génn wax li nga xamante ne mooy xalaatam, waaye ñu nit ñëw di wax li nga xam ne mooy suñu xalaat. Man damay wax ne mag mu jaaxaan di saw boppam, balaa kenn tooy, yow ci sa bopp yaay njëkk a tooy. Bassirou Gueye, ma jàpp ne sa génn bi nag mënoon naa ñàkk, wala mënoon nga ñu ko vocal, du tee ñu dégg ko. Ndax man Bassirou Gueye bi nga xam ne moom laa xamoon ak Bassirou Gueye bi ma daan gis ak Bassirou Gueye bi nga xam ne moo génn bërki démb, non, bokkuñu. Wax nag bala nga koy wax war nga ko seet, nga segg ko, seetaat ko ba nga xamante ne nopp bi muy dugg dina xam ne lii lu yendu maanaa la wala lu ñu mënul dégg la. Man lenn rek moo ma ci marqué, mooy ndeysaan da ngeen a yéex a jiiñ nit dof. Yow Bassirou Gueye sax yow laa mën a wax, ndax yow ci sa làmmiñ lañ ko déggee, muy capitaine Touré mi nga xamante ni yàgg naa liggéey ak yéen ci ay dossier. Te li ma ci jaaxal mooy dossier yi nga xamante ne doon na leen ko jox. Yow Bassirou Gueye, ñaata nit nga ci tëj kaso, ñaata nit nga ci def mandat de dépôt? Kon ndax booba ndax daa dofoon? Loolu lay laaj sénégalais yi, wala booba tamit ndax doful? Ma jàpp ne dossier yi fi jaar yépp jiiñuñu ko woon dof, néewuñu doon bopp bi daa bon. Ñu jàpp ba benn dossier ñëw bi nga xam ne moo jaaxal askan bi, jaaxal Macky Sall, jaaxal ay ñooñu Macky Sall. Ba dossier boobu ñëw, ñu bëgg a jël ne capitaine Touré bopp bi baaxul. Dama koo dégg rek ma reetaan, ma ne ndeysaan Bassirou Gueye, man de xam-xam laa teg ne moom lañ la tabbe woon teg la fi, ndax damaa jàpp ne ku dem ba nekk procureur, nga xam ne yaay toog ci kanamu public di àtte ay nit, di leen tëj ak di leen tijji, damaa jàpp ne war ngaa xam bu baax say droit ak li nga xamante ne moom lañ la tabbe teg ko teg la fi. Ñun ñi nga xam ne jànguñu ay droit sax, suñu xam-xam màccul foofu, eggu fa sax. Bi nga waxee rek suñu yaram dafa daw, ndax dañuy xam ne magum jëmm jaaxaan ngir lan benn nit boo xam ne bu dee Ousmane Sonko, bu dee ci wàllu at, man gëm naa ne yaa ko mag. Kon damaa jàpp ne benn jëmm muy Ousmane Sonko warul jàppoo ngay wax lu dul dëgg, ba askanu Sénégal yépp doxañ la baaraamu tuuma ne la Bassirou Gueye li ngay wax du dëgg. Sëñ Abdoulaat nag daana wax ne nit waxi démbam nay méngoo ak jëfi tayam, waaye damaa gis ne yéen chaque jour seen waxi démb du méngoo ak seen jëfi tey. Bi ci topp nag, dangaa ñëw setal benn côté bi ci Seydina Ousmane Sonko. Moo tax ma ne leen cay cuuraayul dëmm li, heure bu génnee rek réew mi yëngu. Te am na ku ma ci doon waxal, sama benn xarit, ma ne ko mitinu Kër Massar bi wallaay jàll na, waaye dina fi yëngal. Te damaa jàpp ne mitinu Kër Massar ba mu jàllee ba léegi, jinax yeeg kaña yeeg muus yeeg ñépp a génn, kenn ku nekk yaa ngi ci plateau télé yi di wax, di ŋar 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 ŋar. Te li ngeen di ŋar ŋar yi, damay jàpp ne heure bu Seydina Ousmane Sonko wootee, li taxawoon Kër Massar lu ko gën a pire ñi ngi koy séentuwaat feneen pour mu génn. Dama naan Seydina Ousmane bu doon day jaayu, yéen yéen a ko njëkk a waxaale, ndax lépp lu mu am rek yéen yéen a ko ko may, ndax donte am nañu ko contrôle. Waaye Sénégal moo baaxoowul di néewal nit doole, Sénégal moo baaxoowul di xañ nit àqam ak yelleefam. Te da ngeen doon jaay Seydina Ousmane doole, bëggoon koo jaarale ci fi ngeen jaarale ay moroomam. Ma leen di wax ne leen du Khalifa Sall, du Karim Wade. Te nag suñ leen ko waxee sax war ngeen koo gëm, ndax damaa jàpp ne dossier Adji Sarr, man bu ci politique raxutoon, muy ñaari sénégalais yoo xam ne dañu jote te.
Ay dossiers yu viol yàgg fee jaar, état mosu cee teg loxo. Waaye li ma jaaxal mooy lan moo tax boobu Seydina Ousmane Sonko état teg ci loxo, jafandu ci lànk ne du ci bàyyi. Te bu ñu waxee ñu ne du politique, Adji Sarr la joteel. Waa léegi Adji Sarr la joteel, Adji Sarr ana ndeyam, ana baayam, ana fameem? Ndax dama mës a gis ne ñu ñu viol ñëpp seen famille mooy taxaw défendre leen, ànd ak ñoom procès ba procès bi jeex, ki am dëgg ñu jox ko ko. Waa léegi lan moo tax dossier yëpp Adji Sarr ak Ousmane Sonko, lan moo tax état teg ci loxo, wonk ko ne du ko bàyyi? Ndax amul foo mën a jafandu wala amoo foo xamante ne mën nga faa jaar Ousmane Sonko ba sàkkal ko pexe? Wallaay Ousmane Sonko doonu ku ñuy sàkkal pexe. Te Ousmane Sonko bala ngaa xam ne gone gi màgg na pour war laa wuutu, yow Bassirou Gueye nga ne soo bëggoon a jëli Ousmane Sonko dara doxul sa digganteeg lu tee nga jëli ko. Ndeysaan, dama laa wax ne la mënoon nga koo jëli nag, ndax toog duñu ko wax, yónnee woon ay ndaw dem jëli ko mu ëppoon importance. Kon nga xam ne mbaakool nga dëkk de, waaye ñun nga xam ne ñu nit kokki lañu dëkk. Te réew mi dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo. Sénégal dama bëgg ngeen xam ne yéen ñi toog ci doole ji, seeni ndey moomu ko, seeni baay moomu ko, seeni bàjjen moomu ko, seeni maam moomu ko, da ngeen koo bokk ak askanu Sénégal. Askanu Sénégal nag bi ñu amee yaakaar ci yéen teg leen fi, dañoo jàppoon ne ci ay loi ngeen di dox yu logique, muy àtte ay dossiers yoo xamante ne da ngeen koy teg ci yoon. Boobu dañ leen a wóolu woon. Waaye man Bassirou Gueye bi nga génnee barki démb laay doog a xam ne ameel nga ay nit àq, te loo àtte àdduna di nga ko àttewaat yombal xëyaam. Yow ñaata nit nga tëj ci kaso bi? Yow ñaata nit nga dugal ci kaso bi? Nit ñooñu nga dugal ci kaso boobu, pourtant capitaine Touré moo yoroon enquête bi, capitaine Touré moo yoroon dossier yooyu ba jébbal la ko, nga àtte ci ay nit tëj leen ci, benn ci imam Ndaw. Yow Bassirou Gueye yaa ko dugal kaso. Kon xanaa kon yéex naa kon dof, wala dossier Ousmane Sonko kon ci la capitaine Touré wala war a dofe. Kon loolu moo tax ngeen rajo ko. Lan moo tax ngeen dàq ko kon ngir bëggoon indi seeni falaa falaa ak seeni naaféq? Ndax yéen moom du ngeen waxkati dëgg. Waaye nag damaa jàpp ne wax bu génnee ci gémmiñ ci nopp la war a dugg. Te dañu ne nag wax bala ko nit a génne war na koo xool mu xoolaat ko. Xam ne léegi nee naa leen ñun xaareetun benn siisis bu taxaw di àtte dara. Ñun askanu Sénégal, ñun dossier bu ñëw léegi mën nañ ci joxe suñu analyse, mën nañ koo àtteel suñu bopp. Te xam naa ne ci li ñuy àtte di ko teg mu ëpp fuuf yéen li ngeen ñu war a tegal. Ndax yéen dañ leen di jox rek, dañ leen di joxoñ baaraam. Ndax Olof Njaay dane ku la abal ay bëtam fu ko neex ngay xool, te yéen dañ leen di aal ay bët. Moo tax damay jàpp ne saa su ne rek lépp lu ngeen def ca kaw la jóge, dañ leen koo sant, waaye nekkul lu ngeen décidé. Ma bëgg leen a xamal ne Yàlla suñu borom rek moo fi nekk. Te Seydina Ousmane su ma ko soppoon benn gën naa ko sopp fukk, ndax Yàlla mi mu jiital, ndax dane damaa sopp Yàlla ba pare gëm ko, waaye da koo wóolu. Kon kooku jël na lépp mu wéer ko ci Yàlla, xam ne Yàlla mooy dogal, du nit. Yéen nag da ngeen a jël Yàlla suñu borom ngeen teggi ko tege ko nee, te pourtant Yàlla moo leen sàkk. Ngeen bëgg a jël nag yéen ne yéen yéenay dogal, yéen yéenay buum, yéenay bummi. Dama mës a déglu sëñ Sàmbay mu ne ku dul xalaat ñetti fan yi bàmmeel lu la neex mën nga ko def. Waaye damaa jàpp ne yéen xalaatu leen ñetti fan yi bàmmeel, ndax kon dossier bi di ngeen ko teg. Te dossier bi lim leen mën a jural nag bari na lool ci ay waxi Seydina Ousmane. Xam naa ne ay waxi falaa falaa ngeen ko teg, waaye Seydina Ousmane nit ñi dañ ko jox bopp te dañ koy déglu buy wax. Damay seetlu tribune bi bu keneen dee wax riir mi mën na bëri yuuxoo yi, waaye bu Seydina Ousmane di wax nit ñi dañ naan tekk, kenn du ne déglu leen, ndax dañuy xam ne kii li muy wax amal na solo askanu Sénégal, waaye amal na njariñ ndawi Sénégal, te ndawi Sénégal dañ ko jox bopp jox ko nopp. Kon jàpp naa ne jamono ji ñu toll ngeen toog ak Seydina Ousmane wees na sax, ndax nag fa ñu waroon a négocier wees na, ndax ba ñu waree wax waxuñu. Kon dama naan ñun askanu Sénégal, ñun bu ñu nangu sax kenn du négocier ak ñun, ndax kon bu ñu négocier rek keneen ku ñëw ëllëg mën nga def say njombe, boo bëggee arrière nga ñëw taxaw négocier. Ñun négocier tuñu ak kenn, ñun xaaratuñu ak kenn. Seydina Ousmane nag dinañ la dénk lenn nga jéggal ñu ko ci kàddu yi, ndax duñ la jiital di la fakkasal.
Waaye yow yaa taxaw ne bi nga dénkee Yàlla suñu borom sa bopp, da nga jébbal sa bopp li ci des askanu Sénégal benn côté bi. Ma jàpp ne nag dina toll foo xam ne dootoo décider, askanu Sénégal ñooy décider. Dootoo am looy dogal ci sa bopp, ñun ñooy dogal. Dogal bi nag bu ñu ko déggee mooy du ñu nangu ku la sacrifier, du ñu nangu ku la def nagu dëj. Kon damaa jàpp ne ñun amuñu lu ñuy xaar. Te Macky Sall, soo jàppee ne réew mi mën nga fee génne nu mu la neexee te dara du la ci fekk wala du ci fekk say ñooñ, yaa ngi nax sa bopp ak képp koo yaakaar, muy arme bi nga yaakaar. Soo jàppee ne da nga leen di jël di ñu bëmax ci suñu kaw, dama yaakaar ne am na lu la ump, waaye am na tamit loo xamante ni bàyyiwoo ko xel. Ndax nag bakkan ci bu foore, ay gone yu engagé wu, ay gone yu jël seeni bakkan def seen testament ba pare jox ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Kon war ngaa xam ne fi mu toll dund ak dee la ñu yemale. Kon man dama naan ginnaaw dañu koy xeex, te dañu koy xeex, c'est trop tard, dañoo war a génn xeex. Yàlla suñu boroom li mu mënoon def na ko de, muy toggal nañu ceeb ba mu ñor, yakkal nañu ko, waaye tibb na sexal ñu ci suñuy biiri gimi. Ñun ñooy sàqamil suñu bopp, Yàlla duñu sàqamil. Loolu nag waxu olof la, dégg-dégg lay laaj. Mooy Yàlla suñu boroom tenkamal nañu Seydina Ousmane, duñu ko aaral 2 at. Projet bi di law, fen yi gën di yokk, dëgg yi gën di génn, nit ñi di gën di xam. Kon Yàlla suñu boroom toggal nañu ceeb ba pare, waaye tibb na sexal ñu ba pare, ñun ñooy sàqami. Sàqami boobu nag, ginnaaw sa torotaal dañ koy sàqami wanaasu ko, kon nañ ko sàqami benn yoon rek mu jeex, muy gatsa gatsa gi nga xam ne moom la Seydina Ousmane Sonko wax. Te gatsa gatsa googu nag moo fiy jëlee li nga xam ne moo fi nekk. Réew mi baax du tee ñu xeex. Xeex bi nag, bala ma jooyee jàpp ñu ne waaw, Ousmane Sonko nitu fitna la. Non, non, Ousmane du nitu fitna. Ousmane Sonko bu doon nitu fitna ba léegi réew mi tàkk na. Su doon nitu fitna ba léegi am na lu xew ci réew mi. Waaye boobu ba léegi mi ngi négocier, boobu ba léegi mi ngi négocier. Waaye nag dama naan bu doon egg teer, egg na fa, sës na. Te ku xool Seydina Ousmane rek xam ne sës na, xol la waxee, sës na. Te giñ naa ko ci Serigne Touba, tey bu génnoon tey jii ci ngoonu tey ne suba na réew mi boy, du ma ne fépp du boy de, waaye dina bari fu boy de. Te ku jàpp ne nag mën ngaa toog fa nga toog di xamb ak mat ci Macky Sall naan ko taalal réew mi, dara du la ci fekk, te yaa ngi nax sa bopp. Te yéen ñi nga xam ne yéen a bokk waa Bennoo Bokk Bakkaar yii nga xam ne taskatu yaakaar yi, su ngeen jàppee ne mën ngeen a taal réew mi, xam bu Macky Sall ba pare daw ak seeni njaboot, chaque jour ma wax leen ko ci sama émission, yéen a ngi nax seen bopp. Gat sa gat sa ba ngeen ko déggee war ngeen a xam ne bu réew mi tàkkaatee, wallaay dina metti ci yéen, te yooxu dina jub fuñ ko foogewul. Te képp ku jàpp ne nag am na côté yu ñuy taal di bàyyi yenn côté, yaa ngi nax sa bopp. Tout moment lu ne mën naa xew. Kon dama naan ñun jëratul ñu am lu ñuy xaar wala lu ñuy négocier, ndax Macky Sall moo nekk nit boo xam ne du arrière. Ba ci topp mooy dama gis TER bi, ndeysaan. Sénégal dañu yàgg a nax, Sénégal dañu yàgg souffrir, Sénégal dañu yàgg am état yu bon, waaye dañu yàgg am état yoo xam ne seen intérêt personnel moo leen fi bàyyi. Bi TER bi ñëwee, ku ne rafetlu na ko naan waaw TER bi, ndax boobu maanaam dañu naan TER bi réewi tubaab yi lañ ko doon gis. Bu ñëwee Sénégal mu naxee ñu ko nag, nit ñi dañ naan nan ko rafetlu. Te Ousmane Sonko dama koy dégg chaque jour li ma naan ay waxam jalu muus la, heure boo waxee da ngay gis. Bi ñuy def TER bi nee na woon Macky Sall du inauguré mukk lu pare, ndax saa su ne day nax sénégalais yi ci inauguré na dara pour ñu ne Macky Sall liggéey na Sénégal. Ndekete booba day jël suñu alal ji di ko saax-saaxee, duñu nax. Ndekete ñun TER bi bi ñu koy indil amoon na lu ko gën a farata, muy ay hôpital. Ku feebar da ngay dem faju ji. Nit ñëpp dee nañ ndax ñàkk ay hôpital. Ndekete TER bi boobu moomuñu ko. Ndeke ñun bi ñuy reetaan booba ñun ñoo ngi jooy. Ndeke booba ñun bi ñuy ree naan TER bi dafa baax na fi, ndeke booba ñun ñoo ngi jooy. Ndeke ñun moomuñu ci tus. Xam nga dama ko waxoon ci appuyage bii nii bi ñu koy inauguré, ndeysaan. Ma ne leen boobu ba pareegul bi ñu koy inauguré, fekk na fi ñu bëri, te li may wax ñu bëri mën nañ koo seede. Même bi mu koy inauguré pareegul. Ma ci doon waxtaan ak benn kilifa, mu ne Macky Sall chaque jour dafa fowe xeli sénégalais yi. Mu ne ba léegi yéen comprendre lu leen kan mooy Macky Sall. Mu ne Macky Sall, est-ce que yëg ngeen ne dafa jaay Sénégal ba pare ñëw toog ànd ak yéen te comprendre lu yéen Sénégal lan moo xew?
Mu ne yéen, est-ce que xam ngeen ne même yéen ci seeni jëmm, ndax jaayuñu leen tubaab yi, bis mënul jot yéen ñëpp ñu ñëw ramasse leen, teg leen ci ay avion, yóbbu leen. Te loolu dama naan egsi nañ ci moment bii nii, ndax man dama naan lépp lu ñu inauguré Sénégal rek tey, suba ñu ne moomuñu ko, tubaab yi ñoo ko fi teg. Man kay lii moo tax kay ndeke tubaab yi seen intérêt personnel la ñuy dabu ci réew mi. Lii tax tubaab yi Sénégal jaral leen ñun suñu naree ñàkk Sénégal, ñoom ñu dee xaru sax moo leen ko gënal. Te boo gisee jamono ji ñu ngi commencé jàmm Macky Sall, ndax dañuy xam ne Macky Sall lim leen nar a yàqal, ñu jële fi Macky Sall te ñëw négocier ak Sénégal moo leen gënal fuuf, ndax tubaab moom ku ne xam ne intérêt rek la fiy dox. Ndeysaan, damaa gis hôpitalu Touba bi ñu tuddee ku sell ki muy Serigne Touba, nga xam ne mérito na ko, waaye damaa gis ne hôpital bi dafa bokkoon ci li ñu inauguré, te ba léegi hôpital bi doxagul. Ba léegi médecin yi nga xam ne ñu ngi fi war a faj ba léegi fanaanagul, ba léegi ay malades yu ñu war a jël en charge amagu fi. Dañu ñëw rek ñu consulter la dem nga kii. Léegi Macky Sall, ba kañ? Ba kañ nga ñuy noppee nax? Wala ba kañ nga jël suñu alal ji nga saax-saaxee ko ba Sénégal dara desatu fi? Macky Sall, ay gone ñoo toog di wax ak yow. Ousmane Sonko waxut ak yow de. Ousmane Sonko li mu mën def na ko, liggéeyal nañu, andil ñu procès boo xamante ne ñun ci lan jafandu de. Te Ousmane Sonko mooy Mamadou Dia ci ñun, mooy Thomas Sankara ci ñun, waaye mooy ñeneen ak ñeneen ci ñun. Kon dama naan duñu ko bàyyi sacrifier ko ba mu dem, bu ëllëgee ñu naan nañ ko tudde ay école, wala nañ ko tudde ay juma, wala nañu ko tudde ay yeneen ak yeneen. Xalaatuñu ko. Ci xeexukaay bi lañuy toog xeex ko, bu jaree suñuy bakkan ñu jox la ko, su jaree tamit suñu jëmm yi ñu sacrifier, jël suñu jëmm yi jox la ko, ñu sacrifier suñu jëmm yi jox la ko. Ndax Sénégal jot na mu baax ba faw, ndax mbon gi dafay yàggalaw ci ay président yu bon, président yoo xam ne heure bu ñu ñëwee utiliser wuñu. Ndaw ñi sonn nañu lool, ndaw ñi jaaxle ñu lool, ndaw ñi amatuñ dara loo xamante ne da nga fi gis kuy sàcc ji ñu koy ñu naan ñu koy maanaam di ko yedd, dañ naan yedd yërëmu ko gën. Sénégal moo amul liggéey, Sénégal moo sonn, Sénégal moo xiif, Sénégal moo mar. Léegi nag Seydina Ousmane defal nañu lépp, te dama naan duñu may jabar ba pare tëddeel ñu ko, kon moom matale nañu lépp, ñun ñoo ci des. Kon dama ne nañu génn jàmmaarloo Macky Sall mii, te heure bu ma waxee dinaa ko wax, ragaluma ci dara, ndax man fii laa dëkk ci dëkkub Serigne Touba bi, te nee naa leen du ma dëkk Touba ñaar damaa dal, muy du ma dëkk Touba di ragal ngir Serigne Touba. Su ragaloon lii du ko am, muy Touba gi ñu ko fayee. Te ñeme moo taxoon mu ànd ak tubaab bi, rikkilewul dawul ba li mu sartante woon ak Yàlla suñu borom mu doxal ko ba Yàlla suñu borom fayee ko Touba. Kon waruma dëkk Touba di ragal. Bi ci topp mooy sama xol waruma cee dugal Seydina Ousmane di am lenn lu may tiit wala lu may ragal. Kon man ragal waruma. Bi ci topp mooy man Lat Joor Jóob mooy sama maam, Ngoné Latyr Jóob. Kon man ñett yi ma dal yépp amul awma, waruma am tiitukaay, waruma am lu may ragal. Bala maa bëgg a dee nag ñu ne waaw jigéen nga, jigéen ba ci lan? Ana jigéen ñi talaatay ndeer yi dañoo dajale woon ci néeg taal seen bopp ngir lan? Bañ ku leen noot. Nooteel googu moom la ñuy bañ ñun ba tey. Te tey dama ne Macky Sall, dama la koy wax ay yoonu yoon ne la tey bu xeex jugaatee ci procès bii, wallahi di nga xam ne jigéen ñi talaatay ndeer yi ñu ngi fi ba léegi. Di nga xam ne ay jigéen yu engagé wu topp Seydina Ousmane ñoo fi ne. Ndax nag jigéen mooy jur ilimaani jàkk, mooy jur président, mooy jur lépp. Waaye Adji Sarr tax na darub jigéen yàqu, waaye jigéen dana taxawaat défendre liñ doon xeex ba jigéen amaat valeur ci biir réew mi. Xam na jigéen am na dignité ba léegi, xam na jigéen war na gore ba léegi, xam na jigéen war na des ci réew mi di xeex ba léegi. Kon bis bu nu jàmmaarloo dinañ war ne la lépp lu Adji Sarr taxaw ta yàq ko, ñun pare nañ tabax ko. Te boo gisee suñu engagement sax xam ne pare nañ pour tabax ko, ndax fépp foo xam ne waxukaay la, te bu ñu fa demee wax ñaari nit bàyyi ñu xel. Saa su ne ñu ngi ci média yi, ñu ngi ci internet bi, ñu ngi ci fépp, amatuñ sax temps. Ñun suñu liggéey dañ koy jël ñu tege ko ne topp Seydina Ousmane Sonko ci procès bi ba dugal ko palais 2024 incha allah bu ko Yàlla dogalee, ñu doog a dem ci suñuy liggéey, doog a dem nag xam ne réew mi jàmm mën na fee am. Suñu liggéeyee dañuy am. Ñun topp ñu Seydina Ousmane Sonko ngir xeex, dañu ko topp ngir procès. Ñun dañ ko topp ngir réew mi baax, waaye dañ ko topp ngir réew mi am jàmm.
Kon ñun ci projet la ñuy xeex, waaye xeexaluñ ngir Seydina Ousmane ci jëmmam. Seydina Ousmane bu ñëwoon won ñu naafiq, won ñu sàcc alali réew mi, nii ñu leen def lañ koy def. Waaye dañoo ñëw won ñu ak jub, won ñu ak dëggu, won ñu gore. Kon ñun loolu lañu ko toppee, projet lañu ko toppee. Te projet bi nag jaral nañu lu ne. Projet bi jaral nañu ñu jaay suñuy nelaw, jaral nañu jaay suñuy kër, waaye jaral nañu ñu sacrifier suñuy bakkan jox ko Seydina Ousmane, te def nañ suñu testament ba pare. Kon foofu laay jaaree, xam naa ne di tàggoo, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel ci yeneen i émission, ci yeneen i xalaat, ci yeneen yoo xam ne bu ñu ñëwee ñu wax rek suñu xalaat ak ni nga xam ne réew mi noonu lay doxee pour réew mi am jàmm. Kon dinañ ànd ak yéen ci ay émission ba 2024 incha allah. Foofu la ñuy jaar di wax ne merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax.